الذي خلق الموت والحياة ليبلو عباده أيهم أحسن عملا، الذي جعل لمن عاش منهم أجلا ولمن مات بعثا ونشورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الحي القيوم الذي لا يموت وجميع خلقه يموتون. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي قال الله تعالى له: إنك ميت وإنهم ميتون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطف بنصرة تأتي لنا بالسفر. وبعد، mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen di ndokkeel ci bis bi tedd bii di yawmul jumaa ak weer wi tedd bi, di leen di ci baalu xaq te di leen di baal xaq. Ñaan Buur Yàlla mu boole ñu baal. Yàlla nangu ñu suñu jaamu, jéggal ñu suñu bàkkaar. Yàlla dafa ñi yokkute ci saahir, yokkute ci baatin, ci barakati Sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey suñu xutba tey doon na mbir moo xam ne dana xaju si li ñuy wax tajhiisul mayit. Tajhiisul mayit biñ ko waxee mooy ki nga xam ne mu ngi génn àdduna, mu ngi préparé pour génn àdduna, nan leen ko war a waajalee, nan leen ko war a waajalee si jamono ju mu nekkee si sukuraat ak jamono ju mu sukuraatee ba pare, nan leen ko war a toppatooyee pour sang ko, nan leen ko war a toppatooyee pour sang ko, nan leen ko war a toppatooyee pour jullee ko, waaye nan leen ko war a toppatooyee pour dugal ko biir bàmmeelam. Kon yooyu bu ñu ko waxtu bu mayee, incha Allah, loolu mooy suñu xutba tey. Waaye njëkk loolu rek, nit ki nekk it laata ñu lay préparé di la defal yooyu, yow moom si yow si sa jëmmi bopp war ngaa préparé sa bopp. Mooy doomu aadama, bépp doomu aadama bi dund war naa préparé boppam. Nan ngay préparé sa bopp si jamono ji ngay dund? Mooy yow doomu aadama bi, fexeel lépp loo xam ne aju na sa loos, aju na sa loos si sa digganteeg moromi doomu aadama ñi nga xam ne tur nga seen deret, wala nga jël seen ak alal, wala nga jël seen ak bagage, fexeel ba xàq yooyu nga delloo ko seen borom laata ngay génn àdduna. Ndaxte loolu boo ko yéexee doon na loo xam ne aju na sa loos, te fee tegaloo ko sa bopp, bu ëllëgee yawmal qiyaama danañ la koy toppee. Waaye ba léegi yow doomu aadama bi war ngaa fexe laata ñu lay préparé, war ngaa fexe préparé sa bopp si tuub bàkkaar yi nga xam ne yaa ngi ko def sa diggante sa borom bi subhaanahu wa taala, nga tuub ko laata ngay génn àdduna. Waaye bokk na si doomu aadama bi jamono ji ngay dund, li nga war a préparé sa bopp mooy sa ginnaaw laata ngay génn àdduna, fexeel sa ginnaaw yëpp mu rafet. Lépp loo war a xam, lépp loo xam ne war nga kaa dénkaan laaju si sa wàllam alal wala si sa ginnaaw, si sa wàllam njaboot, loolu yëpp fexeel yow doomu aadama bi laata ngay génn àdduna, loolu yëpp nga rafetal ko. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax mu ne du yee si bépp jullit boo xam ne dana fanaan ñaari guddi lu dul ne dana war naa bind ndénkaane ci ginnaaw. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee lii, Seydina Omar Wax nañ ne moom mosta fanaan guddi lu dul ne bind na ndénkaane. Ibnu Omar, doomu Seydina Omar, muy Abdullah Ibnu Omar, wax nañ ne mosta romb guddi lu dul ne bind na ndénkaane si ginnaawam, loo xam ne ndax xamul ndax guddi boobu dana ko fekk ëllëg wala déet. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam bi war a passé ñaari guddi lu dul ne bind na ndénkaane. Képp ko yoreel bor nga bind, képp ko la yoreel xaq nga bind, lu la war a toppatoo si ginnaaw. Loolu jaam bi toujours jamono ji ñuy dund war na di ko bàyyi. Léegi nag jamono joo xam ne nag nit ki mu ngi si feebar, tollu si feebar ba ñëpp am njort ne kii de si feebar bi mën na si génne àdduna, kooku ñu koy toppatoo am na ñu war a nekk ak moom, am na melo ñu war a nekk ak moom. Kooku war ngaa fexe yow mu nekk ak moom, waxtu julli heure bu jotee nga soññ ko mu julli, bu mënee jàpp nga jàppal ko, nu mën a jullee mu jullee ko, moo xam day julli toog jublu xibla, nu mu ko mënee rek mu defee ko noonu. Waaye yow mu nekk ak malade boobu nga xam ne leer na la mu ngi waaj a dem barsàq, war nga kaa fexe muy bëri di tudd Yàlla, nga koy si ñaax, di bëri di wax laa ilaha illallah. Bu ko defee moom it mu koy wax pour mu jëm kàddoom mu doon laa ilaha illallah. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne laqu mawtaakum laa ilaha illallah, man kaana axiru kalaami laa ilaha illallah daxala janna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne nit bu tollee foofu noonu si sukuraat del ko sax baatu laa ilaha illallah, ndaxte képp koo xam ne sa mujj ak kàddu si àdduna mooy laa ilaha illallah, sa ëllëg moom mooy aljana. Moo tax nit bu tollee foofu del bëri di wax laa ilaha illallah. Doo ko wax waxal laa ilaha illallah, waaye dañ koy wax bu ko defee loolu it moom it mu ñëw si xelam muy bëri di wax laa ilaha illallah, ndaxte baat boobu noonu bu mujjee si làmmiñam kooku ëllëgam moom mooy aljana. Kon loolu mbokk yi neen si bàyyi xel. Waaye jamono jooju nga xam ne nit ki mu ngi toll si sukuraat, am na nu ñu war a nekk ak moom.